Yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Xam naa ne xalaas daal liy des ci studio bi moo dàq liy génn. Sama bët yaa ngi jooy. Waaw, maa ngi nuyu auditeurs yëpp te di leen ziar, di leen dalal ci seen émission xalaas, di suñu journal des faits divers, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ziar ci àjjuma ji, sant la, gërëm la, nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire. Il a prouvé le 30 juillet bi passé, c'est l'homme de Pire. Nuyu nag waa Sénégal, ñoom it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ziar ci àjjuma ji. Ñi ñuy topp ci RFM, ñi ñuy topp ci page xalaas ci Facebook bi, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax.
Di nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, moom Pire sañu xóor fa ñàmbe ji ñore.
Ñor na de.
Waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar, di lay bëggee bu baax a baax a baax, di ziar l'homme de Ngabou. Ah, comme li nga wax, booy yi da ngay waaru quoi, ay mag yi jëmm toog di ko xaar, xam nga.
Non, booy kay moom.
Booy Non, kenn xamul.
xamuñu lu leen def.
Ay Mouhamed Ndiaye kay mi ngi nii rek, dafa soppi ko nag. Gis naa ci moom ak coppite goo xam ne vraiment daal jaaxal na ma quoi. Mais amul problème.
Coppite gi mi ngi commencé ci jël singom def ko ci sa wet.
waaw. Waaw, gis nga.
Singom.
Gis nga, xam gis nga nit ko. Xam nga suñu waxee gars yi dañuy yaakaar ni gars yi dañuy foog, gis nga yii lay def.
Déet déet, non, xam nga di wax di sax si ngoom baaxul.
Waaw.
Waaw, moo tax bi ma waree wax Mais non, il y a pas de poubelle dans le studio, Boubacar.
Il faut mettre ça dans la poubelle. Mais il doit y avoir.
Donc, ah bon, ça, il faut dire ça peut-être à Alassane ou les Zapata et autres.
En tout cas, moi je te dis.
Moi, j'ai fait avec les moyens du bord, hein. J'ai pas vu de poubelle, j'ai mis ça sama
Man sump laa sexoon te dindi naa ko. Man xam nga bopp benn affaire, man foo ma làmb samay poos sumpa ngi ci.
Sump.
Waaw.
Waaw, baax na ci tension.
Noonu laa meloon ci ndiir.
Xool xool.
Sump.
Man foo ma fekk rek, lu sanse bi rafet rafet, maa ngi ak sump.
Mooy sa tàngal.
Waaw.
Babacar Fall.
Waaw.
Lu débat bi neex neex neex, mi ngi guro.
Waaw, man moom supp rek.
Guro. Babacar Fall.
Waaw.
Lu débat bi neex neex neex, mi ngi guro. Alaaji Assane Gueye, lu débat bi neex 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 neex, ma ngay wagasu grand boubou. Ku nekk ak sa tig.
Ku nekk ak sa
Ah, Alaaji Assane d'ailleurs pastilla.
Waaw.
Di nuyu bu baax suñu soppe yi, ñoom madame Guèye, ñu koy madame Mbaye, ñu koy wax Maguette Diouf, ak madame Sow, ñu koy wax Lobé Guèye, madame Fatim Guèye, ak boy madame Lena, boy madame Lena Sall Sène, terminus Guédiawaye. Mais ñeneen ñi ma njëkk a lim, ñoom Fatim Guèye ak ñooñu, ñu ngi nekk EGA Confection Solida, du ñu bougé. Yéen la ñuy xaar, yéen ñi, waaw, yéen, yow ak Ndoye Bane la ñuy xaar.
Ak yow.
Non, man moom bokkuma ci.
Non.
Dara, yéen ñi la ñuy xaar.
Bu doon ñun ak ñun donc kenn duñu déglu.
Bu dee xoolal, duñu bougé ba pare naan la xoolal nan boobu si nag dimbali ñu nga bàyyi Ndoye mu wax.
Te bu waxee ñu ne Ndoye Bane waxati na.
Voilà.
Maa ngi nuyu Sofia.
Sofia.
Waaw.
Ah, Sofia kooku.
Fële.
Waaw.
Sama Sofia.
Waaw.
Waaw, Sofia de moom.
Ndax gàcce dina ma ci dal nag, dinañ daje mu ne may Sofia, ma taxaw di ko xool.
Ah, kon gisanteegule.
Déedéet.
Ah waaw. Sofia soo sonne rek jaar fa naan café.
Ak a baax. Fu ñu tàmbale, waaw.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo, waaw.
Wax day rafet. Da nga naan boo sonnee naanal, jaaral fa muy liggéeyee naan café.
Fa muy liggéey, waaw.
Kay waay.
Waaw.
Waaw. Et balaa ngay commencé ba demal jam ñaajo ba pare.
Lu xew jam ñaajo?
Sunu waa ji caméraman tax télé TFM bi wat ci iPhone bi.
Fu mu wàcc iPhone bi?
Ci taxi, iPhone 5 la. Nu mu tudd Jaata.
Du neex a gis de.
Waaw, bàyyi li ngay wax yow.
Waa TFM am ngeen xaalis de, ay iPhone 5 ngeen yor.
Caméraman iPhone 5.
Waaw.
Waaw, Yunus Jaata, Yunus Jaata la.
Ah, Yunus la.
Yunus la, seetle leen ko waay.
Fu mu ko bàyyi?
Démb la ci taxi la ko bàyyi.
Ah.
École jëppal la jógee dem doon dem HLM.
Ah.
Mu bàyyi ko ca taxi ba. iPhone 5.
Te man dama defoon waa TFM ñëpp Youssou Ndour da leen jox ay oto.
Ah.
Waaw, mën naa gaare oto bi ak oto bi dem.
D'accord.
Dem feneen.
Sama rakk ja.
Waaw.
Alimatu Mbay.
Waaw.
Mooy rakki naata ja, ay pak kayitam ya feeñ na.
Feeñ na.
Jërëjëf xalaas.
Waaw, noonu la.
Jërëjëf xalaas.
Ko Waaw.
Kii. Bésu élection yi, dimanche 30 juillet.
Waaw.
Dafa bàyyi otoom ci buntu këram, tëdd ci biir këram, ñu ñëw taal otoom dem, te mi ngi ak caabi yi. Benn Mitsubishi L200 double cabine DK 04 78 AZ, couleur grise métallisée. Nee na ci bésu élection yi mi ngi tëdd ci biir këram, xamuñu nu ñu def ba taal otoom dem, te caabi oto mi ngi ci poche bi. Ñëw na fii jël caabi oto bi, ne ma caabi oto baa ngi nii. Mais man fi ma tëdd, génn sama kër, fekk ñeneen taal sama oto dem.
Mais Est-ce que addu woon ñaari caabi ñu jaay ko oto bi denc benn bi?
Dem ak moom.
Luy loolu?
Muy benn ñaar booy mën nañu trafiquer kii bi. Bu ñu xasee bu dugg ci oto bi.
Waaw.
Taal ko day yomb.
Xanaa dagg fii li ci suuf.
Waaw, dañuy dagg fii li.
Def ko direct.
En tout cas moom daal taal nañu otoom dem.
Daouda Diouf ay sàcce ko seeti démb.
Dem ci guddi.
Mais ni mi
Cité boobu nu mu tudd? Naka am na sang bi si lañ ko tuddee de. Fii ci Wakaam Mamel.
En tout cas Wakaam la daal.
Waaw.
Nee na ci fenêtre bi daa jékki-jékki rek gis loxo buy génn. Ndekete sàcc ba la. Yóbbu na porte-monnaie yaak téléphone yaak yem fa roñ yóbbu bëri na. Démb ay 4 heures du matin.
Dafa dugg ci biir bi.
Déedéet.
Dafa yóotu.
Waaw, xam nga rez-de-chaussée la dëkk. Daaw da yëg escalier yomb ko, moom fu muy dëkk day taamu ci suuf.
Waaw.
Na ma madame Diouf bal yaa ngi dégg. Noonu moom daal nee na dafa yeew rek gis waa ji di génnee loxoom, ndekete roñ na li muy roñ. Mu dem fekk waa ji ubbi otoom bàyyi ko noonu, jël fa lam fay jël.
Otoom moom.
Waaw, léegi nag xam nga sàcc journaliste moom fa la weeru tàmbale.
Dugg na ci biir kër ga, dugg ci biir otoom moom.
Duggul ci biir kër gi, ci fenêtre bi. Maanaam ci
Lu muy dox di ubbi fenêtre noonu.
Tàngaay wi.
Tàngaay wi nii nga wut ventilateur wala nga nelaw yor wantaay.
Wut nga wut ay Fenêtre yoo xam ne nit xaju ci.
Da ngay nelaw yor wantaay. Da ngay nelaw yor wantaay.
Mas nga ànd ak Daouda Diouf mission ngeen bokk fu ngeen tëdd.
Oui ma da ngay nelaw yor wantaay.
Leefa. Mas nga ànd ak Daouda Diouf mission ngeen bokk fu ngeen tëdd.
Déedéet.
Bu la ko dara jaral ci àdduna.
Lu tax?
Day da xëy.
Day xarang xanaa.
Oh, moom ay xaranam day metti yow sa yaram.
Non, bàyyi li ngay wax waay, bàyyi li ngay wax waay, bàyyi li ngay wax waay yow tam.
Xarani Daouda
Non, bàyyil booba li nga bàyyi li nga wax Daouda yow tam.
Xarani Daouda Diouf. Yow mi dend ak moom ba yeewoo sa yaram day metti. Kon ngalla ki koy xaran.
Ah.
Da xëy la.
Madame Diouf baal ñu.
Daouda Diouf ak Pape Dia.
Xanaa bi xarangul bi sàcc bi dugg.
Xaw ma.
Madame Diouf baal ñu. Baalal booy yi, madame Diouf baalal booy yi.
Non, daaw daa mën a xaran.
Waay waay ma non ñun kay dañoo war a baalu ak madame Diouf ndax sunu waa ji ndekete li muy xarang. Ah, madame Diouf nag ñu jéggal de.
Bari na jigéen ñuy xëy liggéey nekk seen bureau di óbbali tàyyel.
Waaw.
Seen xarani jëkkër moo leen tere nelaw.
Amatul man ak jigéen buy xarang.
Secrétaire de direction yi nee na nga bàyyi leen.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Saa yu bureau bi xeeñee soos.
Waaw.
Ñoo indaale soos ci bureau bi. Secrétaire de direction yi maa leen xam.
Sandis ko.
Sandis ko.
Waaw.
Amaale tuuti soos ci bureau bi.
Waaw.
Bu ñu paree cuuraay ko ubbi.
Waaw.
Ubbi kii.
Loolu lañ fa nekk.
Secrétaire yi maa leen xam.
Moom la ñuy ndékkee.
Ah, moom la ñuy ndekkee.
Jam ñaajo.
Ah.
Xam nga am na kaar yi sooy génn soo demee ba ci wetu gendarmerie jam ñaajo am na ñu fay laaj xaw ma ay ticket xaw ma lan la ñuy laaj.
Waaw.
Waa ji dafa yëpp ay client am, bàyyi client yi wàcc, bàyyi oto bi muy ralentir, moom mu dem di jëli benn këyit. Fekk am na benn waay bu wérul, mooy ñu mu jéggal ma ci kàddu gi, benn dof bu toog à côté. Dof bi daw rek yéeg ci oto bi tëj rek démarré oto.
Muy
Déglu ma. Démarré naan tërërërër ak client yi yuuxu, barki démb la. Client yi yuuxu muy tërërër yi, gendarme yi dàqee ji ko. Gi nga ki nekkoon ci kanam doon xëcc ak moom volant bi, waa ji dóor ko arrêt. Dof bi dóor ko arrêt tel R4 bi toj, mu ko ne tërërër yi. Gendarme yee ko dàq dàq ba dab ko droite jeye oto bi. Ñun ko yow foo doon yóbbu oto bi, mu naa mu ni fële. Waay waay waay, dëkk bi fii nii.
Ah.
Fii faal ndaan foo jëm, mu ni ndànn faal. Te oto bi Touba la jëmoon. Client yi yuuxu muy xeex ak ki ci kanam. Mais gis nga.
Laay lay la laa, laay lay la laa baan waxatina.
Xoolal gaa yi nekk foofu, am na ay gaa yu nekk foofu di liggéey, mooy ñiy defar tali yi. Gaa yooyu moment bi affaire bi amee ñoom ñoo ma woo, man mënuma leen di déglu ndax ay ree. Nee nañ waa ji bi ñu ko arrêté ni ko foo jëm, mu ni ndànd faal.
Heureusement ba yeggul ndànd faal.
Non, ko kay soo ay kay noonu. Li ci gën a garaaw mooy clients yi dañ doon yuuxu.
Ah oui ma.
Beneen bi ñiy jógee France di yónnee, maanaam ñi yóbbu, ñiy jógee Dakar dem yóbbu yóbbante yi.
GP yi.
GP yi. Lu leen joxati nañ koy xool.
Ah.
Barki démb am na GP bu ñu jox benn mbuus la ca mbuus ma ëpp nay wax ca télé bi, ci rajo bi.
Ah.
Waaw. Xamul nag kan moo ko jox, xam nga dañ koy indi rek.
Waaw.
Indi teg. Ñu am ku ñëw indi de mu dajale di vérifier. Waaye boobu benn am na ci benn boo xam ne lam ca fekk. Day yàq, su ma ko waxee day yàq ndékki gars yi.
Waaw, Mais ñoom GP yi boo ndee sa colis dañ ci bind tur fa mu jëm, numéro téléphone.
Bee nag amul tur. Yaayam lañ fa fekk te yaayam mag la. Moom dafa génnoon. Ñu indi fa, ñu indi mbuus mi. Def ko, defar ko colis, def ko colis comme bu lu war a dem. Mais moom ba mu pare day vérifier parce que magam bu jigéen nee na daf ko daloon, ñu jox ko benn colis, vérifier ko fekk yooyoo ci ne.
Nu mu tuddati, ay drogue ci nekk ba ñu ba jàpp magam bu jigéen ci loolu. Léegi nag moom toujours looloo tax day vérifier, ba mu vérifier nag lam ca fekk moom.
Doy na war. Autant ñoom GP yi lu ñu leen jox nañ ko vérifier, waaye li ñuy sànq bagage ci jàmbur bari na trop.
Ay ay Voilà.
Joxe sa yóbbante, fayil transport bi, ñu ñëw ne la daa réer ci tel vol. Nga jaabante ci ba sonn bàyyi ko. Amit nañuy jubal ci liñ nekk.
Waaw.
Xalaas bi ñuy dooree. Premier adjoint bu Géejawaay.
Premier adjoint wu lan?
Mairie ba.
Mairie ba. Mairie bu Géejawaay. Nee na Alioune Sall dafa nangu véhicule de fonction bi ñu ko joxoon, ndax waa ji votelul Benno Bokk Yaakaar.
Loolu du yoon. Su fekkee loolu am moom du yoon.
Déglu ko.
Acca.
Nañ ko déglu.
Oto bi ni mu ko nangoo mooy dama toog ba veille conseil municipal, parce que oto bi man dinaa toog 2 mois du ma koy dawal, ndax comme la mun ma dawal te chauffeur bi HLM Dakar la dëkk, bëgguma oto bi ko gaaree fii moom muy dugg ci tata yi di ñëw. Oto bi dama ko bàyyee moom, nga xam ne heure ma soxlaa dama koy woo mu jóge HLM Dakar ñëw jël sama. Ce qui fait que oto bi dinaa toog 2 mois man du ma koy dawal. Soo bëggee dem Guédiawaye, au lieu may dawal dafa chauffeur bi Dakar muy ñëw, je préfère bañ ko déranger, jël clando fii du ko wàcc Guédiawaye, su may ñibbisiwaat ñëw. Ni mu ko nangoo, bi ma wooyee chauffeur bi ne ko am nañ conseil municipal suba pour mu ñëw, mu ne ma: "Est-ce que Aliou woowu la?" Ma ne ko: "Non, woowu ma." Mu ne ma: "Message yu la?" Ma ne ko: "Déedéet, message yu ma." Mu ne: "Ah, man de woo nañ ma, nee na oto bi dina la message comme ça yow après nga indi ko gaare ko." Ma ne ko: "Déet, man kay duma xaar message, oto bi yóbbul ko ko, nga xam ne su message am di ñëw wala ku filam di ñëw fekk oto bi gaare ji na." Ndax man je considère que ni man góor laa, man su ma la mayoon ay milliards loolu dama koy du mooyu, xoolatuma ko. Moom moo ma woo ne ma grand, 24 décembre la ma woo ci guddi, timis la ma woo, nu déggante téléphone, mu ne ma: "Est-ce que doo jàkkee ñu waxtaan sama kër?" Fa laa jëm ni ma ne maa ngi fay ñëw. Bi ma ñëwee fekk dafa ma wax ne ma: "Yow grand nga bëgg tool te soto bu ndaw bi mënul tool, naa jëndal pick-up nga ci dem tool, ndax dama am tool fële ci booru Ndar, man dama bëgg àll kaw kaw laa." Bi ma wooyee ma ñëw, mu jël oto bi jox ma ko, ne ma oto bi laa la doon jox, ne ma mais nag comme dama koo leb ak yeneen oto yu bees ak oto mu bees bu mu yore moom changé na oto, effectivement ay oto yu bees la leb, dama koy fay ci durée 6 mois, moo tax su ma ko fayeegul du ma ko mën a muté sa tur, mais su 6 mois yi jeexee dinaa ko def sa tur. Mais jàppal ne yow man xool ma ñu ànd wala ñàkk ànd, man sama grand nga, oto bi man dama la ko may. Moo tax man mos ma ci am benn xel mu ñaaw, mos ma ci am benn xalaat. Encore que man dama jàpp ne gor bu la mayoon milliard sax, même bu ngeen reyantee sax, war na fàtte ne ma joxoon na la ko. Man de lu génn sama loxo jox ko nit, man fàtte naa loolu. Bon, comme moom xëy na aussi nit ku ne xëy na ak yow ni nga toll rek ngay wane, peut-être moom foofu mooy tolluwaayam. Moo tax man bi ma see waxee loolu, dama ne ko balaa message mu ñëw yóbbul ko ko, te maa ngi waat ci borom daaru ne wallahi azim bu ko mité woon sama tur sax, billahi wallahi ma delloo ko ko. Moom xam na loolu, man gor pire laa, doomu buur laa, li taalee borom daaru muxti xam na ne man passé naa foofu mu toll, man passé naa foofu. Lu ma la jox ngir jëmmi suñu baa mooy tax romb naa foofu, parce que nag man nag taalibe laa, xëy na moom peut-être moom du taalibe moo tax mu def loolu. Mais li jar a xam Saliou mooy li nga laajul lan moo ñu boole man ak moom. Li ñu boole man ak moom ci veillu élection yi ci biir koor gi, dama woote benn conférence de presse ci foyer des jeunes bu amoo kaat, woo naa ñoom ñëpp, dem ba mairie ne nañu woo conseil municipal bi ñu ñëw teer, parce que les projets de la ville de Guédiawaye dañ ko war a défendre. Ndax foofu Aliou ci boppam maa toog sama kër guddi fii, ki ma woo, bon sama wërëre la, amuñu benn problème, moo tax du ma tudd turam, mais moo ma ni maag Aliou ñoo tàqalikoo léegi këram. Nee na ma naa la woo yow ak Ngaraaf Mbay, Ngaraaf Mbay na nga ko woo dina la ko wax ak ñeneen, ndax préfet day xëy ñëw ci filao yi ànd ak directeur CETUD te ñu bëgg a jox BRT mooy bus rapide transit 5 hectare genn wàll pour ñu def ko dépôt car comme bi nekk Wakaam. Te ñun suñu projet veille li Guédiawaye yi mu ngi fi, te projet yooyu li ñu ci gën a ñor bokk na ci kër Sëñ Tuubaa gi ñoo ko voté woon délibération 2014, bokk na ci Parc artisanal bi, ndax xale yi Guédiawaye juddoo Guédiawaye, màggee fi, am ay atelier Guédiawaye, ay garage ci biir kaw mbedd lañ nekk. Ñu ngi jóg kenn par kenn, amuñu fuñ jëm. Ñu ne woon dañ leen daggal ci littoral bi ay hectares, ñu def ko ay atelier, féete fa définitivement, mool ko seen bopp. Bu ko defee ñu bàyyi mbedd yi.
Mais ça du oto, du voiture de fonction de. Waa ji, comme waa ji moo ko jënd. Maire bi moo ko jënd, bëgg ko ko jox. Du voiture de fonction.
En tout cas li ma ci mën a dolli daal, info buy complété bu ñu Salif wax mooy lii ñu ngi koy waxtaane ci Géejawaay jamono ji. Moom Salif jéem na jokkoo ak kii di Alioune Sall. Mais nee na jokkoo bi antoogul. Léegi nag Salif nee na comme ñun ñoo ngi koy déglu. Bu fekkente ne maanaam bëgg na indi ay leeral wala ba version ci mille mbir, ñoo ngi koy xaar.
Man li ma ci wax mooy ginnaaw du oto mairie ba. Su fekkoon oto mairie ba la, mairie ba jox ko ko. Du oto ñoom ñaar ñëpp, du ci oto kenn, oto askan wi la. Ah, waa ji amul droit nangu ko, mais ginnaaw otoom la. Waa ji jënd otoom jox ko comme ni mu ko waxee. Xawma lu ñu jote, seen problème personnel la. May nangu baax na am baaxul, moom seen problème personnel la. Waaye su fekkoon oto mairie bu Géejawaay la ñu mën a wax, ginnaaw nag du oto mairie bu Géejawaay. Oto ba moom ndox ne oto Alioune Sall la. May nangu, ah, xawma lu ñu ci wax de, waaye daal ginnaaw fa ma la xooloo xooloo fa te maa la mayoon sama yëf.
Delloo.
Tolluwaay la. Tolluwaay la de.
Yéen daal.
Nit ki sax mën ngaa bañ a ànd ak moom.
Yéen politiciens yi, yéen a ngi noonu rek.
Tolluwaay la rek.
Ma ne yéen politiciens yi, yéen a ngi noonu laa wax, man maa ko wax.
Non, man Man politicien bu mag a mag a mag laa, mais man sama politique pire la yam.
Yow ci nga bokk.
La yamagum.
Ma ne
Fa la yamagum wala ngaanagum, ma nga yem ca doo daanu kër Galo ba.
yéen Politiciens yi.
Nuyul ma waa kër Galo.
Yéen politiciens yi. Acca bisimilah, bu ci topp.
Mooy nangu baaxul.
Mais littoral Littoral boobu ñuy dagg foofu noonu nag.
Alioune delloo ko oto bi.
Fan?
Littoral boobu, dégguloo waa ji conseil municipal bi délibération bi.
Waaw, nee nañ TER bi moo fa war a jàll.
TER bi mu nga fa war a jàll.
Train express régional.
Ah.
Déedéet, déedéet.
Déedéet.
Beneen bi. Train bus kii très rapide, damay fàtte appellation bi, moo fa war a jaar.
Ah, littoral bi ne am littoral bi, loolu dina rafet de, ñu dagg littoral bi noonu mu janoo géej gi noonu, ngeen am fa ay kii noonu. Ay pàkk noonu dina rafet de.
Ndakaaru desatul pàkk de, ay poos a fi des.
Foofu moom ay pàkk la. Suñu Géejawaay wi, yow mos nga dem foofu?
Ay poos la. Géejawaay.
Suñu géejawaay googu noonu.
Muy
Waaye foofu ci filaawo yi, ndax mos nga fa dem?
Muy
Dama ni xamoo géejawaay de.
Bañ a xam Géejawaay.
Barki Alioune Mbaye Nder mi ma yaakaar, xamoo géejawaay. Nañ dem, wax ma bi ci topp.
Wuyu ma.
Lu li nga doon wax. Sëñ kan?
Sëñ Fallou Dieng. Borom maanaa.
Waaw.
Mu ne.
Loo doon wax nañ ko kii.
Wax ma bi ci topp.
Bi ci topp. Déglu ko sax.
Ah, yéen a ngi.
Taximan bi dañoo sàcc.
Non, déglu ko rek mu gën a yomb, comme waxtu waa ngi fi te yi ñu yor daa bari.
Waaw.
Déglu ko.
Déglul bi.
Liberté 6 dafa liggéey bay wàcc Liberté 6, ñetti gaa arrêté ko ne ko Tëngéej lañ jëm. Waxaale ak ñoom, xam naa ba ne 5000. Biñ demee nag ba Tëngéej, ba ñu wàcc péage bi Cité Taco, biñ diggee Cité Taco, ñu ne ko léegi egsi nañ, ñu dugal ko ci ruq ne ko egsi nañ léegi xaaral. Te gaa yi benn kenn ki mu ne ko demal paa bi jox ñu 5000, 5000 bi nga mu indi 5000 bi balaa mu yaakaar ne ñoom dañoo complot moom quoi, parce que paa bi dafa compliqué affaire yooyu. Léegi bi kenn ki wàccee wëri, léegi kenn ki ci ginnaaw sentere ko, léegi kenn ki ne ko indi xaalis bi, ana xaalis bi? Mu ne ko li mu ngi nii, li ma jot a am. Mu ne ko ana portable bi? Mu ne ko mu ngi nii. Léegi bi mu ko joxee ba pare nag, mu ne ko jox ma jam bi ma jam ko. Léegi nag xam naa, xam nga rek ak booy bi moom kese la, ñu fodon ko noonu sànni ci biti, daal di jël taxi bi daw ak moom. Nee na moom mu kii 21 76 46 D, taxi zone noire.
Mais loolu li muy dal nit ñi ci côté boobu dafa bari de.
Waaw, ba ma demee police tamit dégg naa ñu ne am na fi côté yooyu doo Waaw, lu bari kay.
Lu bari yow.
Waaw. DK 76 46 D.
Mais càccum oto gi bëri.
Non, taximaan yi ci boppam lañu nennu.
Bu dul taximaan yi, kii ma la wax léegi tam dañoo sàcc oto.
Waaw, mais xam nga sàcc ni sax bokkul. Kii dañoo fekk oto mu gaare, ñu jël ko yóbbu.
Waaw, kii tam.
Kii nag dafa am ay client. Gaa yi génneel ko jam. Tiital ko, wàccee ko, jël oto bi dem.
Suñu paa bañ ko defoon fii nag.
Mooy li ma la wax rek, baax na nga koy wax sànq.
Te même place bi la de.
Même place bi.
Su la jëlee Ndakaaru.
Waaw.
Ci autoroute à péage bi la ñuy jël, fa ñuy jàdd jëm Tëngéej, fan lañ lay gauche gauche lay foofu.
C'est que taximan dañu war a def seen taxi yi loo xamante ne boo leen naree sonn ñu yéegal vitre rek pompe la nga tëdd.
Dafa am war a am barrière boo xam ne taximan be client yi duñ laale, duñ jege.
Kon de.
Comme auto policier américain.
Waaw.
Nga xam ne bu ñu la jàppee dugal la ci ginnaaw.
Loolu la ñu war a def.
Ci kanam yëpp day tëju.
Waaw.
Ñu am grillage.
Waaw.
Mu nekk grille. Sa digganteeg moom ñu bàyyi benn poste bu ndaw booy fayee. Wala sax balaa ñu laa yóbbu nga fay.
Voilà, encore wala tamit ñi comme li ñuy fàtte ci taxi yi, ñu def ci taxi yi loo xam ne soo wàccee, taximan bi lay laaj mbaa fàtte woo dara, wala dañ ko ciy bind. Am daal lu lay kii loo xam ne dina leen mbaa fàtte woo dara.
Ne pas laisser des bagages traîner. Bu ci topp.
Ko da wax loo xamul xamalan Njaga Bay lu mu wax.
Bu ci topp.
Li mu wax kay bari na.
Yaa war a wax, yaa ko wax.
Yaa war a wax, yaa ñu saf, warul tax ngay wax loo xamul.
Voilà.
Bu ci topp.
Dik na jàpp ndaw soosu di saaga. Non, ndaw su xees soosu.
Waaw.
Nu mu penda la xuma.
Penda.
Nañ ko wër jàpp ko, parce que maa ngi dégg ñu ne ay Canada gi nga meuble yi ci ginnaaw du meuble yi Canada. Meuble yooyu.
Inspecteur, ndànk rek.
Meuble bu local la de.
Inspecteur.
Kooku nañ ko. Non, c'est que dëkk bi il faut ñu yar nit ñi. Mënoo toog ci sa ordinateur wala sa clavier lu la neex wax. Te da nga li ma waxoon naal fii buub si ni la. Da ngay def lu bon ami supporter.
Déggoon naa ko ci yow.
Da ngay def lu bon wala wax lu rëy am ay supporters yu nekk ci ginnaaw. Comme Ami Collé am na ñu koy défendre. Yàlla na ko Yàlla jële ci lii mu ne. Kenn yéenewu ko ko, sunu jigéen la, wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko ko, Yàlla na ko ko Yàlla gaaw teggil, ñu jéggal ko ci mu gën a gaawee. Mais ñi koy supporter naan waa waxul daal ak yooyu. Nañ jël li Ami Collé wax lépp, ñu enregistré ko, filmer seen bopp, enregistré ko, génne ko, xool ba xam. Su fekkee dañuy jaay fit.
Wuy ma. Mbiru Ami Collé.
Waaw.
Non, ndaw sële moom duma ci wax, parce que menn mag nee na ma booy wax waxi dof, dof ngay doon.
Waaw, ab dof la, ab dof.
kooku moom Duma ci wax.
Penda moom.
Mais mbiri Ami Collé, gis nga bu ko xaali ma woon ca Sandaga defoon, du garaw, ndax kenn xamu ko. Waaye koo xamante ne ji boo jugee jeunesse bi jóg, soppe yi jóg, fans yi jóg, man mi di wax ak yow soppoon naa ko ndax way wu mu wayoon. En fait sopp naa ko ba léegi parce que ndog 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 moom du wees. Donc dafa am li naan porteur de voix, boo ko doonee dafa am taxawaay boo war a am. Comme yedd nag yërëm a ko gën fi ñu toll. Mais nañu moytu réseaux sociaux yi.
Ah, xanaa
gis nga waa digg ak brigade cybercriminalité, faaw ñuy def lii, lu ko mooy réseaux sociaux yi dana taal réew mi.
Dina ko taal de.
Faaw ku ci defuk njuumte ñu corriger la.
Ah.
Sinon dana dem ba indi fi loo xamante ne ji kenn du xam fu ñu yem.
Mouhamed Ndiaye, da ngay toog fii wax loo war ta wax, man ma toog sa ginnaaw naan la waaw, li nga wax lool la, Mouhamed Ndiaye li wax lool la, te li Mouhamed Ndiaye wax man duma ko mus a wax, ndax dama naan rek noonu la, di la puus naan la noonu la.
Après waaw.
Su fekkee man li may wax li nga wax yow dama cee ànd ni noonu la.
Waaw.
Li nga wax président mu ñaaw dama cee ànd ni noonu la, damay filmer sama bopp répété li nga wax.
Mais xam nga Xam nga déjà sax que
dugal ko. dañuy sóob rek.
Maa ngi dégg ñu ne nee na bi muy wax àndutoon ak xelam.
Waaw.
Que dafa tollu diggante, maanaam dafa wan na lool comme ni ñu ko waxee, nañ ko baal. Ça veut dire que kooku li tax li mu def ak mbon taxul mu def ko. Xolub keñaan taxul mu def ko, xëy na tolluwaayu jamono la woon. Waaye nag dana ci jànge. Mais réseaux sociaux yi bu ñu teelu ta arrêté nit ñi, dinañ ci
Dina ëpp de, dina ëpp de.
Kon nag ñoo ko déggandoo, na ci ñëpp jàng.
na ci xale yi jàng, na ci ñëpp jàng rek. Voilà.
Moytu leen réseaux sociaux yi bu baax te ngeen jëfandikoo ko ngeen ko war a jëfandikoo, point.
Lu ci waaj
Bu ci topp.
Te ñu respecté mag.
Ban?
Rakk topp rakk.
Bi ci topp.
Rakk topp.
Waaw, bi ci topp.
Bi ci topp, bi ci topp kay yow yaa man jël naa élément yi boobu su jox ko ko moo wax bi ci topp bu mu doon.
Acca,
Am na koo ragal a wax.
Bi ci topp ban?
Baan bu ci topp.
Kaar yaa ngi toj de, liiral bubs.
Fee sësu si kaar.
Waaw.
Sësu riisu.
Bubs.
Ah.
Ça c'est le sësu de l'année.
Ah bon.
Su bubs.
Ci Tata la wala ci Dakar Dem Dikk sësu bi?
Bubs.
Waa Tatu bi non, Njaga Njaay nit ñi dañuy toog.
Njaga Njaay, Njaga. Non, moo tax
Waaw, dañuy toog. Waaw, dañoo toog.
Le sësu de l'année.
Waaw.
C'est sësu bi si Tata la wala ci Njaga Njaay la?
Ma ne ci Njaga Njaay la.
Waaw yow.
Moo tax mu doon le sësu de l'année.
Bubs.
Non, Njaga Njaay nit ñi dañuy toog.
Waaw,
toog Versailles.
Bubs, xool waa ji.
Ah.
Bubs, xool waa ji bubs.
Waaye ci Njaga Njaay bi la nekk.
Waaw, lu muy def?
Waa ji de.
Waa.
Non, ji ma mu ne su ko wax.
Ni moom.
Xale bu jigéen bi mu doon sësu, moo jël téléphone am di ko filmer nii te yëgu ko.
Moom xale bu jigéen bi dina nettali yëf yeeg ni mu demee, di nga ko dégg ci kanam. Mais Boubacar, après ci ngay xamee ne daal.
Ba pare da nga yor film bi nii.
Mais mi ngi mel ni ko yor taxañu caaf de.
Nañu déglu le sësu de l'année.
Oui ma.
Boy boy boy.
Non, film bi mën nañ koo am ci page xalaas bi wala déet, wax ko mu leer.
Non, xaaral, nañ ko xool, nañu déglu ndaw si ba pare.
Jox ñu.
Nañ déglu ndaw si.
Gars yi léegi soxlaatul ñu lay sosu ci bus yi pour ñu mën a nekk di ay yëg seen bopp ak yooyu, parce que kooku noonu si Njaga Njaay lañ nekk maak moom. Dafa dugg fekk ma ma toog premier banc, mu dugg toog. Léegi ba ñëpp toogee, toogaay bi day xat, des fois ñëpp seen mbagg yi duñ tolloo, il faut am ñu incliné wu. Léegi man bu ñëpp toogee, man maa incliné wu, yëkkati samay loxo teg ko ci banc bi nekk suñu kanam. Banc boobu laa ko teg, xam nga. Léegi su ma ko tegee noonu, moom dafay mën a sosu wéeru, mais le fait que loxom bi noonu, épaule am beeg loxom bi ba ci coude bi di ma laal noonu ci sama côté bi rek, waa ji mu ngi siy yëg boppam ba pare di gën a jege si man. Maa toog benn instant, toogaay bi di gën a xat, man déjà incliné wu naa ba pare, waa ji moom maa ngi sentir mbaggam bi tout le temps collé à moi. Léegi ma def nii rek seetlu ko, gis ko nag mu commencé di caresser boppam, di caresser boppam. Ma ne waa kii dafa feebar wala? Teg ma jël sama téléphone commencé kaa filmer. Waa ji nekk si nekk si nekk si nekk si, te Kasoor la waxoon lay wàcc, wàccul Kasoor. Affaire yi soof ma, ma daal di jóg. Mu ne ma dangay wàcc, ma daal di jóg dem avancé ci kanam toog fa. Léegi dama wàcc rek, xaw ma dama dem fee rek ci kanam rek, moom mu wàcc, ma gës rek gisatuma ko.
Est-ce que
Kenn musu ko gis.
Mais waa léegi man li ma jaaxal ci vidéo bi, mi ngi sësu ndaw si di sësu ndaw si ba ndaw si puus.
Waaw.
Moytu ko.
Waaw.
Moom mu génnee nekk ci biir oto bi, ubbi tubéyam di fooyee ay yaramam.
Waaw.
Mais booba yaram ba tàng na.
Boobu moutarde baa yéeg.
Ah.
Moutarde yooyu daan la tis yoo ngay tis di.
Waaw.
Noonu la demee.
Ah.
Noonu la demee de.
Bii moom ñaaw na trop.
Ah.
Ah, gars yi, bàyyi leen suñu jigéen ñi waay, suñu jigéen ñi, ah, dugg ci oto rek ngeen topp leen noonu, ah, bàyyi noonu waay.
Xam nga kii moom fu mu romb nit ñi xam ko.
Ah, te waajaa ngi nii de.
Mi ngi nii kay.
Te su na ko de.
Preuve te ban léegi day indi preuve.
Déet, man kay sooy.
Ah.
Xibaar yu wér te wóor rek, lu leer rek.
Ah, te ban day indi preuve.
Waaw.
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 Moo tax ma ne ko si ban genre transport en commun la daal.
Njaga Njaay la.
Dañoo toog, xam nga su ñu toogee ndaw si def nii. Loxo mi lii liyam nag xam naa moo koy laal di ko riisu. Mu ciy jàpp neex.
Sa waay, bàyyi noonu, nañ dem ci bi ci topp.
Boo ko bàyyee de léegi mu détaillé la lépp.
Bu ci topp ah, ban heure la jot sax?
Non, bii gàtt na.
Ah, acca, mais wuyu ma.
Waaw.
Seetalu leen ma assureur yi de.
Non, kooku ci biir semaine bi la, liggéeyu semaine bi la, Boubacar.
Ci biir semaine na ngeen ma seetal assureur yi. Wutal leen ma ñetti assurance yu bokkul.
Mooy saret.
Dama ne wutal leen ma ñetti assurance yu bokkul.
Soo amee assurance
Bu la saret ne tel.
Da ngay perte moom.
Waa déet.
Xanaa nga fekk assurance à tout risque xawma. Su fekkee moom nga am moom.
Waaw, dama ni-
Assurance ku la mënti mbëkkit.
Dama ni.
Waaw.
Nañ leen ci wax. Wutam leen seetal ma assurance. Te même alkaati. Même alkaati.
C'est-à-dire yow daal dossier nga ci bëgg.
Dossier laa ci bëgg. Même alkaati war na cee mën a wax. Bu ñu amee nit ñoo xam ni saret mës na leen ne teel mbëkk leen.
Victime.
Waaw, victime.
Nuñ mujjee.
Ñu waaw, nu ñu mujjee ñu wax ñu daal.
D'accord.
Waaw.
En attendant ñun ñu mujjee bi.
Waaw.
Mujjee ko rek Mouhamed Ndiaye de lu ne la fiy indi.
Acca.
Ban doxal.
Du xol lu ma de. Du ma doxal ah.
Wax leen rek ma dégg.
Ban jàpp ci rek.
Du ma jàppe.
Ah, ban lii say bagage la.
Du nekkee samay bagage.
Waaw, léegi bàyyi leen ma teg ko rek ñu déglu.
Yow kay Da nga xam lan la.
Xaw ma la.
Waa léegi yow.
Ah.
Xamoo yëf yi lu mu doon nga bëgg ko teg.
Waaw, léegi wax leen yëf yi lu mu doon. Parce que yéen a koy jiiñante.
Ban waxal.
De du ma wax de. Man daal monté laa ci am.
Kon Boubacar tegal.
Ah, kon ñu déglu.
Ça fait 11 ans de mariage maa ngi koy dund. Maanaam daal du ma am bànneex su may sëy ak sama jëkkër, te loolu jaaxal na ma trop. Jëm naa faju ci tubaab bi, def naa test yu nekk, mais ils n'ont rien vu. Donc am na benn instant aussi mu ñëw Sénégal pour faju. Dugg naa ci sëriñ yu bëri, fay xaalis bu bëri aussi, gisuma ci résultat, aw ma résultat daal. Maanaam du kenn ku ma si faj.
Donc dama dem ba découragé, ma j'ai laissé tout tomber. Mais daal dund nag am naa sama borom kër ña ak sama borom kër ña am na ñaari doom, mais je sais que problème bi daal xam naa ni si man la, te loolu daal jaaxal na ma, te jonguwuma, defuma dara. Mais daal dem naa sax def ay analyse ak yooyu yëpp, mais tubaab bi gisul dara. Ñëw naa aussi Sénégal jéem a faju, dem naa sëriñ si, fay naa xaalis bu bëri, dama dem sax bu découragé parce que kenn faju ma. Waaw, mon mari il est normal, góor gu normal la. Au lit, mais man daal je pense que problème bi c'est moi. Pour lui moom y a aucun problème. Non, lu ma sentir, mosuma sentir leneen feneen, comme jigéen yëpp rek daan naa am. Mais bon, li ma ay affaire rapport sexuel moom, sama jëkkër laa mos a xam. Non, mosuma yëg plaisir feneen. Si naa gént na, je sais que naa gént moom, damay gént di am plaisir bu baax, di sëy si laal su may nelaw. Mais damay am plaisir sax bay su may nelaw damay dal. En fait, je pense que ay àndandoo la war a doon, parce que loolu xam naa ne aussi loolu nekk si man la, parce que plaisir li may plaisir daal lu ma ci xam daal.
Doy na waar.
Kooku de loolu mooy problème am.
Ah, doy na waar lool.
Léegi nag nañ ko jéem a wutal solution, xëy na jombul moom li muy dund.
Am nañu koy faj.
Am na ñu nekk ci réew mi ñoo xamante ne ji mën nañ ci dara.
Ah waaw, dañ ko ku ñu yabaloon fan la woon démb, du Grand Yoff?
C'était
Waaw.
Ah, Grand Yoff, hôpital bu Grand Yoff.
Bu Grand Yoff bi.
Waaw, hôpital bu Grand Yoff moom daanaka am na ñoo xam ne daal buñ fa demee kooku da leen mën a dimbali. Hôpital bu Grand Yoff nañ ko fa yabalee woon démb.
Moom it na fa dem.
Waaw, moom it na fa dem.
Ah, jàmbaar la de, déggoo nee na muñ na ko 11 ans.
Mais moom li ma jaaxal, bitim réew la nekk te dugg na ci médecin yi foofu ba sonn.
Ah bon?
Waaw, ñëw na Sénégal itam, dem na ci maamën yi ba sonn. Te lii dafa bari nag, lu bari la ci jigéen ñi.
Dañuy am problème.
Waaw, dañuy am problème yi genre yi mel nii bari na fi, bari na trop.
Non, bari na fi. Xëy na kay moom moo am courage wax lii, wala moom moo toll ci diggante boo xam ne mënatut a supporter. Mais bari na ñu koy dund de.
Torop.
Boubacar, fii cas boo fi teg xalaas rek, jàppal ne fukk ñu ngi koy dund ak ci domaine bu mu mën di doon.
Est-ce que.
Gis nga même affaire assurance yi nga wax nii. Li leer ba leer mooy tey bu ñu la doon compter le nombre de victimes yi sareet yàq seen ay oto te xamuñu fu ñu koy lijjantee, bëri na.
Dëgg la.
Moo tax dossier boobu lu am solo la.
Mu ne.
Gis nga, kii nee na ma y a beaucoup de ci biir kaar yi, parole d'un ancien receveur de Dakar Dem Dikk.
Parole d'un ancien
receveur de Dakar Dem Dikk. Mu ne ma bis yaa ngi toj.
Mi ngi Bus yaa ngi toj. Ah, risu bi ëpp na de. Gars yi, bàyyi leen li ngeen def waaye, ah, bàyyi leen li ngeen nekkee.
Ah.
Waaw, ëpp na li lu ëpp tuuru. Gars yi clamé nañ ko fi, jigéen ñi ñëw nañ ko fi clamé ko bay bëgg a dee. Clamé nañ ko bay bëgg a dee, kon nag clamé nañ ko. Ñun nag li ñu mënoon mooy wax nañ ko. Ancien receveur moo wax noonu.
Waaw, receveur la neen, waaw, ancien receveur nee na ma carrément bis yaa ngi toj. Parce que man def naa xaw ma ne xaw ma ñaata at laa wax di nekk receveur. Que ni loolu rek moo fa am. Message yi sax dafa bari. Message yi dafa bari. En tout cas mi ngi noonu. Xaw ma nag.
Saway.
Waaw.
Ñun li ñu war a wax wax nañ ko. Nañ jóg dem. Li ñu war a wax lu wax nañ ko.
Ah.
Nañ jóg dem.
Reportage du jour doo ko indi tey?
Déedéet, ah, reportage moom xaju fi na.
Non, nuyul ma ñu ci kaar yi.
Ah, mu nuyu la ñu ci kaar yi.
Jamono yi am na ñu Waaw.
ñëpp dinañ ko dégg. Waaw.
Ñu ngi jégalu rek.
Jigéen ñi nañ def attention bu baax. Góor ñi nañu xam ne jigéen ñi seeni Seeni rakk lañu.
Rakk la ñu. Waaw.
Waaw.
Su loolu sax am na loo xam ne waroo ko def ci kaar.
Waaw.
Am na loo xam ne.
Même bu dul ci kaar da nga ko war a def.
Bu da nga ko war a def, mais ci kaar nag moo gën a garaaw. Xam nga ku dee ca marché ba.
Kii de weeru na moom, ma ne ko kii de weeru
am na yoo xam ni baaxul. Xam nga doon magum jëmm dugg ci kaar di def yoo xam ne say moroomu doomati ne loolu c'est pas bien. Te mi ngi fi am. Am na ñoo xam ne dañ leen di jàpp di leen dóor dóor yi métti ci biir kaar yi.
Est-ce que Ndaw si nee na ça m'est arrivé même à Thiès.
Dañ leen di jàpp. Ah non, dafa bari di.
Waaw waay, góor ñi bàyyi li ngeen def waay, ah, li ngeen def. Jërëjëf waay, merci beaucoup. Ah, kii nee na dafa doon xaar assurance bi tey. Ah.
Ne ko ah, kooku Kooku recoupement la laaj, Boubacar.
ñu ngi ko koy promettre. Ah.
Kooku dafa laaj recoupement.
Waaw, dafa recoupement de. Waaw, kon daal nañ ko am ci biir semaine bi di ñëw.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf. Ndoye Bane, jërëjëf.
Ah, jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mohamed. Ñu daal di jàll.